Bismillahi, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum aleykum. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ Borom yàggal ko fi, kàttanal ko, wéral ko, dëgëral ko, ak mboolem njabootu Serigne bi. Ñoo ngi nuyu kilifa yi nu bokkal jataay bi, jiital ci Serigne Xabbaan Mbàkke mi nga xam ne ci daara yi moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci kilifteefug Serigne Abibu Mbàkke. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, ak jawriñam Serigne Abdoulahad Mbàkke moom Serigne Abibu mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi, ak Serigne Mamor mi jiite liggéey bi, ak Serigne Saliou Jaxate ak mboolem ñi ñu àndal ci laaj na bi, ba ci Serigne Saliou Guèye mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu léegi. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, ak mboolem ñi nga xam ne fekk nañu leen fii ci Ndaamaatu. Nuyoo boobu mën nañ ko teg ci loxob sëñ Assane Ndiaye ak sëñ Daraw Gassama ak ku mel ne soxna Marème Jaxate ak mboolem soxna yi ñu àndal. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci teewaay bii nga xam ne lu ñu yàgga, lu Touba Ca Kanam yàgga xalaat la, yàgg cee dox, yàgg cee liggéey, ba suñ Borom dogal tey ñu nekk ci jataayu tàmbali gi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan mu doon liggéey bu nu nangu te gërëm ko. Touba Ca Kanam nag, ni ñu ko xamee, yàgg na di am yéene ci daaray alxuraan yi wala di am yéene ci am njàng, ndax ginnaaw li ko tax a jóg mooy dugal loxoom ci lépp luy jëmale Touba ca kanam, te ak jëm ca kanam mënta nekk bu xam-xam amut, te xam-xam yi bi ci gën mooy alxuraan, te alxuraan ci daara yi lañ fi gën ci fiñ koy fàggoo mooy ci daara yi. Kon képp koo xam ne bëgg nga ab jëmale ab dëkk kanam, la ca gën mooy nga jàpp ci daara yi alxuraan yi. Kon Touba Ca Kanam bàyyi xel gum bàyyi xel loolu moo tax anam yu bari mu koy jàppee ci daara yi. Sëñ Mamor lim na ko léegi. Xam ngeen ne Touba Ca Kanam ci defarum daara yi lim bu bare bare la ñuy jël di jàppalante ak ñoom ci wet yu bare bare, waaye ci tàggat sëriñ daara yi Touba Ca Kanam mi ngi ci def liggéey bu am solo, ba ci di taxawal ay conférence, ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak jëm ci wàllu yoon ci réewum Sénégal. Touba Ca Kanam mi ngi ci def liggéey bu am solo. Touba Ca Kanam fàggu na camion vidange boo xam ne jubluwaay bi mooy mu jàppalanteeg daara yi ci wet googu, te muy delluwaat ci wàllu ak xay. Touba Ca Kanam tàmbali naa taxawal ay daara yoo xam ne daara yi tànneef lay doon, di ko amal ci gox yu fasantikoo yi nga xam ne xëy na léeg-léeg ab jànguwaay mën na leen a xaw a sori, ñu fexe ba mu jege. Tàmbali nañ ko ba bi ci njëkk noppi na. Xam naa ñoom sëñ Mamour danañ jàpp waxtu wi nga xam ne moom nañ ko war a daloo, incha Allah. Tey jii benn ci naal yu bari yooyu nga xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy amal jëme ko ci daara yi mooy ndabul daara bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal tey, tàmbalee ko ci junniy daara. Te ku ne xam ne ne junniy daara, junniy ndab bokk, lim bu tuutee tuutee tuuti la, waaye ab tàmbali la. Ni ki nga xamee ne yiñ jot a lim yépp, moo xam li ñuy defar ci daara yi la, moo xam formation yi, moo xam conférence yi, moo xam yéene yi nga xam ne am nañ ko sax, lu mel ne mutuelle de santé ak mbooloo moo xam ne ay avocat la ñuy doon yuy layal daara ak ñuñ daara. Loolu yépp li ci Touba Ca Kanam defagum ab tàmbali rek la, ab tàmbali rek la, waaye yéene ji romb na niñ koy xalaate, romb na yi yépp. Kon loolu yi mooy li nga xam ne lenn ci li nga xam ne Touba Ca Kanam ma ngi koy liggéey ci daara. Noonu nag la Touba Ca Kanam diwee ci wàllu santé, wàllu kéew mi te mooy environnement, wàllu éclairage public, defarum yoon yi, lu jëm ci wàllu social. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mooy li tax Touba Ca Kanam jóg. Lenn lu ci nekk mu ci yëngu, di ko nosee, di ko waxtaane, di jéem a xool na mu gën a mu di ko defee noonu. Te loolu liy tax mu manu dafa fekk ne mboolem ñi daje fii ak ñi ne feneen ñoom ñoo daje di Touba Ca Kanam, ndax Touba Ca Kanam du mbooloo mooy seen ne ñee ñooy waa Touba Ca Kanam, ñëpp ñooy waa Touba Ca Kanam, ndax ñëpp ñooy def weer wu dee ñu génnee seen i 200 wala lañ am dugal ko ci Touba Ca Kanam ba Touba Ca Kanam man koo saytu ba ciy amal lii yëpp. Kon noonu ciy sant Yàlla bu baax, waaye di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bii, ndax Serigne Saliou Guèye ku ko déglu kàddu yi mu fi yëkkati Di nga xam ne liggéey la boo xam ne nosee nañ ko, waaye sonne nañ ko, moo tax mu mën a génnee lii nga xam ne tàmbali la boo xam ne xel mën na cee dal. Kon noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Di jeexale nag ci wax rek ne Touba ca Kanam yéeneem mooy fexe ba dugal loxoom ci jëmu kanamu dëkk bi ci wet yépp. Lépp loo xam ne ñoo ngi koy xemmeeme beneen dëkk ci wet yépp yi ñu wax, ñu dugal suñu loxo bokk ci ñi nga xam ne ñooy tax Touba àgg foofa, ndax gëm nañ ne dana fa àgg. Donte nag jamono bu nekk da ngay gis ne lu jafe la. Li tax mu jafe, doxiinu jamono ci la bokk, waaye li tax mu jafe mooy lu mel noonu ku ko mas a yëkkati ci am réew, dana am ci réew ma ñoo xam ne doxin woowu du leen neex. Anam bu nekk nag danañ ci dugale ay loxo ci anam goo xam ne sax doo ko fooge, ngir loolu mën a am ay gàllankoor. Waaye loolu yëpp ñoo ngi ciy sant, di ci am tawféex yi, ñi ci am tawféex, di ñaan Yàlla mu jëm kanam. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Sëñ Alaaji ñuy jaare foofu di defub yóbbante, di sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci daara yi, di ay membre yi Touba ca Kanam, ndax képp ku nekk Touba rek wala képp ku yaakaar Serigne Touba, membre Touba ca Kanam nga. Ñu gën a dimbali Touba ca Kanam ci yaatalal ko ab soññeem, yaatalal ko ab soññeem ci anam yi nga xam ne ña ngi fay teew di wax nit ñi di leen déglu, moo xam ci jàkka yi la, moo xam ci jataayu waxtaan yi la, moo xam fu mu mën a doon, ba nit ñi di gën a bàyyi xel Touba ca Kanam, di ko gën a jox weer wu nekk 200. Ndax Touba ca Kanam kat bi mu tàmbalee laaj ak léegi ëpp na 5 at, te 100 bu muy laaj bu nekk 7 la ci amagum. Bu dee 100 dërëm la Touba ca Kanam doon laaj, lim amagum fi mu ne nii ba ciy def yi ñuy gis yépp 7 lay doon, 7, maanaam 7%. Kon Touba ca Kanam bis bu amoon 20% wala 30% dana romb fii. Ndabul daara yi ñu yëkkati tey jii, xëy na dañ koo yéene ngir képp koo ko mën nga jël ndab yóbbu sa kër di tibb di jox daara ja la gën a jege. Waaye bu fekkonte ne tey Touba ca Kanam li muy laaj amoon na genn wàll ga, konoon Touba ca Kanam mooy jël en charge daara yépp, la war ca seenu dund moo koy def ba du kenn du ci sonnati. Te bu boobaa dana mel ne ñëpp a ko def, ndax it ñëpp ñooy yëkkati seen alal di jox Touba ca Kanam. Di jaare foofu ci soññe yi nga xam ne kilifa yi jot nañ ko cee soññee, di wax ne tibbu ndab ci kër di ko yóbbu ci daara ji la gën a jege, lu dal xel la, kaaraange la ci kër gi, kaaraange la ci njaboot gi. Léeg-léeg nit mën naa bawoo ci kër, dugg oto, dem ay kilomètres di ñaanlu ji, te fekk bu tibbee ndab ci daaraam, ci këram, yóbbu ca daara ja, fas ca lam bëgg mu faju. Ndax mbooleem njariñ yi ñuy ñoddi mi ngi ci saraxe, def lu baax te Yàlla tax, waaye mbooleem lu ñuy ragal di ko daw mën nañ ko cee dàqe. Bi ci topp tamit kaaraange la ci jàppale daaray Alxuraan yi, ndax bu àdduna amee jàmm, bu réew mi amee jàmm, dafa fekk ne Alxuraan ñu ngi koy dund di ko dundal. Iza stawjaba nnaasu alxiqaab nadara Allahu siraara fi lmakatib fa yadfau anhum. Léeg-léeg suñu Borom dana yëkkati mbugal jëme ko ci aw nit ngir seeni tooñaange, waaye geestu xool ndaw yi ca daara yi tax mu teggi ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bindoon ñu baaxee.